Amnesty International. Seydi Gassama, ku ne gis taxawaay bi xam na ko biñ leen fi premier ministre taxaw fii jiñ leen def fumier, ñëpp dañoo taxaw jàppale leen, soutenir leen. Mais tey moom moo toog mu ni Macky Sall bilan muy ko muy nekk li nga xamante ne si moo di muy am benn avenir peut-être ci àdduna bi, jëmale ko ci peut-être secrétaire général de l'ONU ak itam li nga xamante ne si moo di présidence en 2029 ci réew mi. Pour ça moom Seydi Gassama, je vous dis que Macky Sall, xam naa ne moom Sénégal moom soxloolu doyal na, mais pour secrétaire général de l'ONU bi, bu ñu taxawee mu jàpp ni peut-être li mu fi def ci bilan bokk na ci tëj Karim Wade, tëj aussi ki nga xamante ne si moo di Khalifa Sall, moom ñaar yooyu rek la ko gàll ni lii moo waral Macky Sall il est totalement disqualifié ci li nga xamante ni si moo nekk son avenir ñeel Sénégal ak li nga xamante ni si moo daal di nekk wàllum ONU.
Waaw, xalaatam rek la wax. Parce que loolu mooy li ma doon wax léegi rek. D'ailleurs sax man moo tax sama mouvement Jëli Macky bi, ma bëgg ñu bàyyi ci xel. Parce que dañuy ñëw di canaliser nit ñi ci loo xamante ne nit ñi am nañ bët mun a gis. Mais du ñu bëgg ñoom ñu nit ñi gis. Ñoom dañuy bëgg di wax nit ñi fi ñuy xool. Yow miy déglu nag, yow yaay xam effectivement ne kii fi mu ma ne xoolal nii, est-ce que foofu laa war a xool? Lan moo tax mu bëgg nga xool côté bii rek te du bëgg nga def gauche wala droite? Te yow nga am liberté wu xool gauche, xool droite. Moom dalaa moom, dalaa jur wala dalaa jënd wala dalaa gën ci yaay wala dalaa gën ci papa. Wala lan la ëppale ba bëgg ne la xoolal côté bii rek, bul xool gauche, bul xool droite? Ñàkk fayda weesuwut loolu. Fii lañ taxaw traité leen de fumier ñoom ñëpp. Société civile.
Ah ouais.
Wax leen lu leen neex. Bu fekkente ne nag boo leen sentir ne menacé wu ngeen rek, parce que traité woon nañ leen ne loolu pour ngeen rendre service ñi leen traité woon loolu, ngeen da ngeen di attaquer Macky Sall, c'est peine perdue. Parce que wax naa leen ko, mun ngeen a wax lu leen neex, mun ngeen a def lu leen neex. Mais le président Macky Sall reste le président Macky Sall.
Tout à fait.
Et toujours turu président bi mu ngi koy topp, dafa yokk waaye wàññeekuwul. Au contraire, yéen vous perdez du temps en parlant de lui au moment où moom mu ngi évoluer, mu ngi avancer di dem.
Tout à fait.
Li ñu ci metti mooy vous perdez du temps et vous nous faites perdre notre temps, nous. Ñun ñi nga xam ne yéen a ñuy diriger. Li laay war a suuli, bàyyi leen le président Macky Sall mu nekk ci li mu nekk, ngeen liggéey. Quant à ñëwam 2029 nag ak mu diriger, mu nekk secrétaire général ONU. Loolu du yéen, yéen a koy joxe, ndax bu doon yéen, Macky Sall dootul exister, parce que moom rek ngeen ragal pour mu ñëwaat récupérer pouvoir bi. Te effectivement day ñëw. Parce que dafa war a ñëw, parce que sénégalais yi ñoom ñoo ko ñor. Macky xaalis bi ñoru ko, ñun suñu réew mi moo ko ñor.
Ah ouais.
Bokkul ak ñiy jël 9 milliards di ko def seen caisse noire, lu mosul am ci histoire du Sénégal. Macky réew mi moo ko ñor. Bokkul ak ñiy yokk 3 milliards ci seen budget. Macky réew mi moo ko ñor. Bokkul ak ñi jël avion bi di naaw te mënuñoo signer benn accord. Macky réew mi moo ko ñor. Suñu avion bi heure bu décollé woon, buy ñëw indaale na ay milliards. Avion bi léegi day décollé, buy ñëw pënd lay indaale. Yóbbu ñu raxas, raxas bi rek dafa cher.
Ah oui, tout à
Ñii raxas sax da ngeen leen sonal. Bàyyi leen avion ñu dugal ko baas ko, mu bañ a génnati.
Waxoon na dañ koy jaay aussi, lu tax jaay ñu ko?
Duñ ko jaay.
Avion présidentiel bi.
Parce que wax jooju yow lañ ko doon wax encore pour nga gëm ko.
Ba pare aussi suñu aéronautique bi moom la gars yi yóbbu woon Milan fan yi moom doon baagante.
Ah.
Gisoo influenceur du ci dugg di kenn xamul.
Di ci def lu leen neex.
Ah waaw.
Léegi nag ak loolu, yow sa jëmmu bopp nga bëgg a toog sa biir kër, bëgg a continuer di défendre ñii. Du ñu dara laa wax. Yow yaa ma leen gënal fuuf. Li ne ci yow, jéem koo appliquer, mettre ko au service et à la disposition du peuple sénégalais.
Tout à fait.
Ñu mën a génnee suñu réew mi ci situation yi ñu ne. Pour wax la dëgg, kii dem jëli ji ay milliards indi pour liggéey réew mi, di nga ko tekkale ak kii ñëw jël ci sa poche ay milliards pour liggéey réew mi. Non seulement jël na ci sa poche, mais ceeb boo jël, loo jënd ci biir réew mi, taxe am na ci 18 % yoon. Ñaar ñooñu boo leen bëggee yemale, mooy amuloo fulla. Kii daf lay liggéeyal jox la, kee ñëw ne la liggéey loola ba pare fayeeku la. Boo leen bëggee tollale rek mooy da ngaa xamul.
Bien sûr.
Il faut nga comprendre nag ne ñaari nit ñi bokkuñ. Il faut ngeen comprendre que kii wax ne la société civile laa bokk, wax lu la arrangé wul, waxul la dëgg. Bu ko déglu.
Bien sûr.
Kii wax même sax su bokkee sax Ci Macky Sall wala ci ku mu munti bokk keneen mu wax la loo xamante ni du dëgg, li mu wax arrangé wu la, bu ko def, bu ko jëfe. Lii nag moo nekk ci réew mi te lu mat a éviter la. Moo tax vraiment maa ngi woo képp koo xamante ne rek Sénégal moo la ñor, nga am fulla ci sa bopp, moytu manipulation.
Tout à fait.
Te wuti xam-xam, jëli ji information.
C'est important.
Ba fu mu munti nekk. Da lay dimbale kese.
Ah ouais.
Effectivement.
Loolu aussi dina ci baax lum. Alors, autre point bu ñuy waxtaanee après la sortie du président Sall, nee na avec son statut imprenable d'ancien dictateur sanguinaire, vous excusez-moi sur le terme, c'est Wally qui l'a dit, Macky a toutes les chances pour diriger l'ONU.
À toutes les chances pour diriger l'ONU, c'est-à-dire dafay def genre kii yooyu quoi, genre saboté yooyu.
Ah ouais, même s'il a un statut d'ancien dictateur sanguinaire, Macky a toutes les chances pour diriger l'ONU.
Xam nga Waly.
Ah ouais. C'est pas
Li ko waa ji doon wax, xam nga benn sécurité. Maa ngi gërëm sécurité yëpp nag parce que ñu ngi def seen liggéey ak ngor. Waaye Waly Diouf moom, kenn ku ne xam na ne boo ko xoolee ci jëmmam sax da ngay xam ne il est faux. Moom ci boppam. Aji ñun malheureusement ñun looloo ñu sonal, ñi ñuy diriger dañoo faux. Pour nga comprendre ne ñoom dëgg la, dëgg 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 sax du mun a nekk. Parce que Waly Diouf, bu fekkente ne kàddu yooyu muy yëkkati ci Macky Sall ba naan il a tous les chances de diriger l'ONU, di def xaw ma nuñ koy tuddee. Waaw, di xasee nit ki fay xeetu xasin boo xamante ne da ngay bëgg nit ñi seen jëmmu bopp fàttaleku benn mbir mu bon bu mu def pour sa jeexital yi wax nga wone ne warul mën a diriger ONU. Macky Sall diriger na Sénégal, diriger na CEDEAO, n'est-ce pas? Macky Sall.
Union africaine.
Union africaine.
Bien sûr.
Voilà, loolu permettre ko tey mu am yenn statut yi. Du ay Waly Diouf yi nga xam ne ay kii lañ, ay weten lañ, xam nga kuttu weten yooyu di namp fas yi di ko topp di ko topp. Ñoom moom lañ mel ak seen leader bi. Dañoo ñëw rek taxaw rek sës sës ko rek, ne duñu ko bàyyi. Léegi nag moom lépp loo xam ne dafay ñëw pour faagaagal leader boobu, ñoom yow la ñuy rey, yow la ñuy bëgg a éliminer automatiquement.
Ah ouais.
Parce que seen intérêt ngay menacer.
Tout à fait.
Waly Diouf ba mu toogee, port bi dafa nërmeelu. Dem beeg dikk bi wàññeeku complètement. Gars yi mënatuñoo tugal, taxi yi di yokk, yenn détails yëpp kenn ku ne gis na ni nga xamante ne moom la transitaires yi génnoon doon ñaxtu. Ñu ñuy génneel ay chiffres yoo xam ne xamuñu fu ñu ko jëlee.
Ah ouais.
Lenn moo leen téye ci nguur gi laa leen wax. Mooy chaque jour heure bu ñu xëyee nañu wax ne Macky Sall moo ñu teg lii. Léegi le temps que seen durée mandat bi di dem, ñuy encaissé waale xaay parce que bëgguñu ngeen gaaw a yeewu.
Bien sûr.
Parce que soo leen teelee yeewu, seen mandat bi mun na bañ a yeggi. Lii mooy affaire bi. Parce que Préparé nañu leen, formé nañu leen, wax nañ leen ni ñuy defaree cocktail molotov, wax nañ leen ni ñuy taalee centrale yi, wax nañ leen lépp.
Loolu tamit dëgg la.
Léegi nag dañuy bañ ngeen teel a yeewu vraiment, di dem di dugg ci loo xamante ne mooy loolu. Parce que boo leen teelee yeewu rek musiba day am.
Ah ouais.
Da ngeen di dem foqar ñi ji li nga xamante ne ñoom moom la ñu yor. Mooy li nekk ci nguur gi. Loolu la ñuy bañ.
Ah ouais.
Classe Waly gi nag dañoo am seen liggéey spécial. Mooy fu ñu gisee Macky Sall takkandeeram sax dañuy tiire. Pour yow nga jël loolu moom mu wax, nga bañ a fàtte lañ la doon wax démb. Toujours dañuy feddaliwaat wax ju bon ji pour nga bañ a fàtte li ñu xës a dugal sa bopp bi te du dëgg. Lii mooy affaire bi.
Bien sûr.
Te ñu ngi réussir nag seen liggéey ci ñenn ñi.
C'est ça.
Mais nañ xam ne nit ñaa ngi yeewu.
Bien sûr.
Kaay si foofu. Anam yeewu na.
Génn na de.
Génn na carrément. Ne moom fu mu toll nii pare na pour jële fi nguur gi parce que moo leen fi teg.
Bien sûr.
Ana Mollah Morgun? Kooku génn tëb na démb.
Waaw.
Ana seen Tunkara boobu nga xam ne est-ce que wér na sax te mu nekk États-Unis? Tey day génn saaga leen, xam naa buñ ko woowee am luñ ko jox. Mu ñëwaat ci ñoom, bu subaa mu génn waxaat lu ko ne.
Vraiment, c'est grave.
C'est grave.
Akhenaton aussi mu ngi commencé di prendre position.
Waaye Akhenaton aussi mu ngi commencé di génn ak ay audio. Chaque jour nga génn mu nga gis mu ñëw ne la carrément waxuñu woon lii nit ñi. Dañu war a liggéey, dañu war a def nii.
Bien sûr.
Mais kon ngeen war a xam ne nag, bu dee ñi newoon ci biir bato bi, toog fi nga xamante ne foofu la bato bi di dawee di dem, ñoom ñu yore ko, capitaine yi, bu dee ñoom ñooy tàmbalee génn. Yéen ñi nekkoon passager yi, boo leen fa desee, bato bi bu diigee da leen di yóbbaale.
Tout à fait.
Lu jar a bàyyi xel la.
D'accord.
Effectivement.
Alors sortie bi nga xamante ni aussi Seydi Gassama def na ko ci Macky Sall, ko nga xamante ni si moom moo géré.